Mbokk yi, xarit yi, dañuy ànd déglu ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga. Badara Gadiaga nag, ñu déglu ko mu wax ba pare, ñu soog a ñëw commenter ci ay waxam. Je vous en prie.
Précision bu ndaw, parce que Sénégalais yi ñu bëgg, des fois dañuy am jàqare ndax les aboyeurs ñi ngi yuuxu fu ne. Maa ngi dégg ñuy mbëw rek. May wax képp ku bëgg Badara Gadiaga di ko béggee, boo tëddee na nga nelaw. Man je suis bien, maa ngi am jàmm, maa ngi ci jàmm. Nekk leen ci jàmm. Man yëlëb nañ ma, fuye nañ ma ci côté bu ne. Force Covid bii ngeen di dégg, ci man la ñu wër direction yëpp, ministère yëpp ak agence yëpp. Sénégal laa dëkk. Luñ jéem ci man xam naa ko, gisuñu dara. Lat Diop xaritam la, nañ dem yëlëb LONASE gépp xool fa, gisuñu dara. Tahirou Sarr xaritam la, transaction yi nañu ko xool ndax lan la ci am ak nangam, gisuñu dara. Suufu Sénégal lan lañ ko jox ci 12 ans yi ñu yëlëb ba mu jeex, gisuñu dara. Li may def, ku jubadi sañoo ko. Fit yu ma àndal ci wax li ma gëm, ku jubadi sañoo ko. Kéba Mbaye dafa am lu mu waxoon Cheikh Yérim Seck, mu bind ko ci livre bi muy def ci Kéba Mbaye. Mu ni ko: "La peur affaiblit mais ne change rien au destin." Mooy gis nga, tiit dalay wàññi te du wàññi, du dindi dara ci li la war a dal. Man yàgg naa leen ko wax, sentiment de peur du ma habité, bu mu leen mës a habité Sénégal. Nguur amul doole, Yàllaa am doole. Wala nguur bu amee doole, doole bu ko Yàlla dénk la, day xëy jeex. Donc cette plainte ridicule bi ngeen di dégg, ma koy dégg, les valets, les sbires et les larbins yi koy def, lijjantiwuma leen. Li may wax dafa leer. Le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ma doon toogal di réunion ak Ousmane Sonko laay wax nii ci bët ak bët. Ku may teree wax sama xalaat man Sénégal pour la liberté d'expression existé wul. Loolu ndono la ci man gu ma donn. Incha Allahu rabbi, dinaa défendre cette belle démocratie. Su ma dundee nag ba bokk ci ñi nga xamante ni nous représentons cette belle démocratie, di bokk ci ñi koy défendre, moi je suis en train de vivre les plus beaux moments de ma vie, parce que je me suis toujours battu pour être à une station boo xam ne dañuy défendre le Sénégal. Li may wax, tàmm ko wax, dinaa ko waxaat, mooy du ma tiit waaye du ma tooñ. Justice su Sénégal nag maay borom, il n'y a pas d'alternative à la justice. Fu ma soxlaa midi, midi deux, maa nga fa taxaw. Et je suis quitte avec ma conscience, je suis en phase avec moi-même, je suis heureux, soyez heureux. Sénégal.
Mbokk yi, Badara Gadiaga nee na bu ko justice soxlaa midi, midi deux mi ngi fa. Donc respecté wul justice sax, parce que midi deux lay ñëw, mi ngi en retard. Dañuy faral di wax ni bu ma justice soxlaa midi, midi moins, maa nga fa. Loolu mooy respect. Waaye midi la la soxla, nga ñëw midi deux. Loolu wane nga ci biir wax ji ne li nga wax dafa wóoroog li nga gëm, maanaam dese ngaa jox cër justice. Te pourtant loolu moom jox cër la ko tuddee. Badara Gadiaga, boo ko dégloo, maanaam ci genn wàll damay ñëw wax ci li nga xamante ni moom la wax quoi. Maanaam Badara Gadiaga moom wax na ni justice bi moom nekku fi di monter kenn dossier. Loolu moom seetal na leen ci, parce que wax na ni càmbar nañ ko, càmbar ko, càmbar ko, càmbar ko, waaye gisuñu dara, te it sosaluñ ko dara. Moom moo wax loolu, moo ne gisuñu dara. Waaw, léegi nag boo dégloo Badara Gadiaga, l'autre jour damay waxtaan ak ñoom samay bokk Assane, ma ne leen léeg-léeg nga gis tafukaat dugg ci oto, dalde sol yére yu rafet, jesneer bu toog, yor xaalis bu bari ci poosam, ba noppi di tafu. Ki muy tafu, bu ko jàppee, nit ñi duñu mën a gëm ni kii ab sàcc la, parce que non seulement boo ko yuuxoo moo la gën a rafet li mu sol, te bu fekkee ne génne na xaalis bi mu yore, ci lay convaincre nit ñi ne la dimbali ñu waa yow, xoolal kii Li mu sol ak li mu yor ci xaalis, kii dafa soxla sa li yow te lan nga yor bay ba mu lay tafu, te fekk ne ab tafukat la. Mais day jouer ci ñi wër, ñi leen wër, ci ñooñ lay jouer ba yow mënoo convaincre ñooñu ne kii ab sàcc la. Noonu lañu Bada Gadiaga bëgg a def. Sénégalais yëpp dañu toog di ko xaar démb, jàpp ni li nga xamante ni bii tey moom lañ ko plainte, nga xam ni moom ci loolu la war a wax, muy jàkkaarloo. Nga xam ni Cheikh Bara dane ko l'autre jour, Cheikh Bara mi ngi naan ko jàkkaarloo da ngeen doon wër ba tey ngeen am lu ngeen jàkkaarlool, xanaa di ngeen ci wax. Munuñ ci bañ a wax, munu cee bañ a wax, mais xool ko ni mu ci waxee, façon mu waxin bi li ma la expliqué sànq, noonu la Badara Gadiaga def fii. Dafa ñëw dugg ak yow ci Covid, fond Covid, nee na dañ ko cee càmbar, gisuñu dara. Mu ne ñu dugg ak moom ci Tahirou, ci ki nga xam ne mooy Tahirou Sarr, nga xam ne xaritam la, avoué na kon Tahirou xaritam la. Te bi muy wax Tahirou, yéen a ngi koy fàttali bi naan voilà un gars boo xamante ni doo ko dégg ci dara. Foofu waxutoon ne sama xarit, mais daf ne doo ko dégg ci dara ba muy expliquer loolu. Léegi tey avoué na, nee na transaction yi nga xam ne moom xool nañ ko, gisuñu dara. Mu ne ñu ne Lat Diop xaritam la, xool nañ ko, gisuñu dara. Xool nañ Lonase, nee na xool nañ suuf si, foofu mi ngi lay nëbb, xool nañ suuf si, gisuñu dara. Daal ne président Diomaye mi ma doon toogal di réunion, lépp mi ngi dox ci sa mind. Président Diomaye mi ma doon toogal di réunion, moom laay xool ci bët ak bët. Daal ne premier ministre Ousmane Sonko, ñoom laay xool ci bët ak bët, di leen xamal ne leen kenn mënu maa teree wax sama xalaat. Gis nga li mu def, détour bi mu def yépp, te liñ ko wax mooy ndax Badara am nga BFEM fee yépp soxlawuñu ko, fi mu jaar yépp suñu yoon newu ci. Ay seet nañ ma fii, seet nañ ma fii, seet nañ ma fii, sunu yoon nekkut ci fiñ la seet, mais fii ñu la gis lañ la laaj. Lii ñu la gis muy diplôme bii nga xamante ni bii amoo ko ba noppi dem déposer ji ko, ñu gis ko, laaju ñu la loo xamante ni bii yow la yaa yëg ki la doon seet, yow la yaa yëg ki ñu doon xool, mais lii nga xam ne gis nañ ko lañ wax ñun, li ñu gis ci loolu lañ la wax. Badara, nga leeral ci, soxlawuñu nga ñuy leeral loo xamante ni bii ñun nekkuñu fa. Li ñu bëgg nga leeral mooy lii lañ bëgg nga leeral, BFEM bi. Kenn terewu la nga wax, waaye dañ ne la li ngay wax boole ci BFEM bi, waaye mën ngaa wax ci lépp, mën ngaa wax ci suuf, mën ngaa wax ci fond Covid, set naa ci, set naa ci suuf, set naa ci Lonase, man damay wax sama soxla, damay def lii, damay def lii, diw sama xarit, diw loolu ci yëpp mën nga cee wax, waaye BFEM bi moom mënoo koo tudd. Foo loolu mooy li ci doy waar, parce que ñun ci BFEM bi la ñuy ne. Sénégalais yi fi ñu lay xaar mooy ci BFEM bi. Donc moo tax pareen saay booy déglu nit, li muy ignorer di ko bañ a tudd, solo si foofu la ne. Li muy bañ a tudd fa la solo si ne. Parfois ñu joxe xalaat ci wàllu bëre ba ci bëreeg yooyu sax, boo seetee mbëri Tyson bi muy ignorer Yékini, Yékini ko daan, parce que xamoon na ko. Yékini bi muy ignorer Balla, Balla ko daan, xamoon na ko. Maanaam dafa am yoo xam day répété wu ci vie bi ci yeneen angle. Maanaam la plupart day mel ni yow li nga xam ne mooy say jafe-jafe, léeg-léeg nit ñi dañuy moytu jafe-jafe yi, mën nañu laa wax leneen nag, yeneeni mbir, mais jafe-jafe ji ñuy wax ñun mooy BFEM bii. Bu ñu ko xeebal, bu ñu xeebal lii, lii du lu tuuti, parce que képp koo xam ne yaa ngi wax sa njub, sa njub, boo demee ba di ñu wan nañ ko jub nga, waaye leeral la ñuy jubadi gi nga xam ne bi sénégalais yépp xam nañ ko, moom gis nañ ko, jubadi gi nga ñuy leeralal, mais jubadi gi nangu koo tudd, di ñu wan nañu ko jub nga.
Ànd nga ak diw, ànd nga ak diw, diw ñu ngi koy jiiñ ay milliards, diw ñu ngi koy jiiñ ay milliards, diw ñu ngi koy jiiñ lii, diw ñu ngi koy jiiñ. Sunu yoon nekkul foofu, mooy borom basin ba rek, borom basin ba ak kii doon kii kalpe gone gi, loolu la rek. Bu ñu waxee mu génne xaalis bu bari, basin bu rëy, waaye kalpe gone gi ñu gisoon mu dugal ca loxoom, kalpe boobu lañ ko wax ne ko lii lañ wax, lu tax ngay jël lii? Waaye man yor naa fi, maa sama poos a ngi nii, yor naa 2 millions. Suñu yoon nekku ci 2 millions yi. Kalpe bii nga doon dugal sa loxo ci poche booy bi, loolu lañ lay laaj. Donc mooy BFEM bi. Boo ñu munta leeral ci BFEM bi, je vous en prie, dimbali ñu, parce que soxlawuñu xam leneen. Lii lañ bëgg a xam. Ginnaaw nangu woo cee wax te moom lañ bëgg a wax, lii nga wax intéressé wuñu, intéressé wuñu ñun, lii moo ñu intéressé. Mbokk ya xarit yi, ñuy am mbégte gu yaatu, di am kontante saa su ñuy jàkkaarloog yéen, di joxante dig daje ci kàttanu borom bi beneen samedi. Jërë ngeen jëf.